Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Jërëjëf Jibi, jërëjëf mbokk yi ñu suivre ci Kewel Info. Tey nag ñu ngi Pikine. Soo nee Pikine nag, sa xel day dem ci ndaanaan yu bari. Di ñaanal sunu maam Falaye Balde, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ndax boo gisee photo bële ñi taf ne sunu maam Falaye Balde la, jàmbaar ja, borom cent ñaata combat sax. Dinaa laaj Père Bakho moom fekk, voilà, Père Bakho moom fekk na jamono maam Falaye Balde, ñun tuuti lañ ci fekkee.
Archive la bu ñu fi fekk.
Waaw, dinaa la nuyu, maa lay bëgg di la siyaar.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax, di leen nuyu, di leen fay bu baax a baax yow it, waaw.
Fi ñu toog nii, wax naa ko comme ñi ngi jàkkaarloog sunu maam Falaye Balde. Ñi ko xamutoon, yow xam nga ko lu bari, ndax dégg naa sax nga ne licence Ama Baldé, maam Falaye moo ko jël, mu jox la ko, dénk la ko. Loolu nekk lu rëy.
Loolu leer na, yaayam a ngi nii di la dégg.
Waaw.
Kon ci loolu xam ngeen ne du lu ñuy inventé, te ñi fi des di ñaan sa borom may leen wér, ci loolu la ñuy dox ñoom. Te it jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne lii rek luy avancé loo la, lu koy avancé loo, ca loolu laa nekk. Lépp loo xam ne lii lu ko war a mën a indi ci ay lu koy muy xaw di yéex sax, nekkuma ca loola. Waxuma la kii, waaye lu koy lu yéexal rek, man soxlawuma loola, nekkuma ca loola. Te jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla dañoo deful li ñu war def rek, mais c'est un meilleur lutteur du Sénégal actuel.
Kan la?
Moom Ama Baldé. Six combats wala sept combats successifs nga daan ko ci grand combat, mel na moom moo ko fi defagun ci mbër yu mag yi, amul keneen ku ko defaat. Kon bu fekkee ne Yàlla daa dogal ñu toll ba fii, mbër yu bari, kenn ku ci jël combat wala boo doxee ba combat ba ñu ne la sa ba diggante ak moom ngay tendeefal ak fu ne nga daw dugg fa, yooyu moom du doxal làmb, du doxal làmb. Te kii nekk ci sama ginnaaw, waaw, c'est un grand champion. Da ngay dégg sax Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi di ko wax 138 combats, quatre défaites, sans nul. Loolu ku ko def ci làmb, am titre foncier Pikine, am titre foncier ci Guédiawaye, kooku grand combat koy def ca jamono booba. Bu doon léegi, xam nga ne ay château château lay am.
Dégg naa daa bëre samedi, bëre dimanche, samedi ñëwaat, dimanche mu bëre, loolu am na.
Am na combat boo xam ne benn samedi wala benn dimanche boo xam ne ñaari combat la am ci même jour. Xanaa looloo ga dee daa bëre Thiès, ñëw bëre si Dakar. Lu leer laa la wax, ci même jour daan kee arbitre suuf li mu ne takk leen bagage, ñu takk bagage bu daan leen tekk yéegee, ñu yéeg oto, mu ñëw arène sénégalaise, bëre fa, daan ñibbi si këram.
Mais loolu yombul de.
Non, loolu du caaxaan, loolu kay xam nga loolu ku dul champion mënuloo ko.
Cent ñaata combat nga wax?
138 combat.
Ñaata victoire?
Quatre défaites ci am, mi ci def victoire la, amul niil.
Musul am niil.
Amul niil, du niil, bu la jàppee nga daan, baa mu daan, loolu rek la, daan rek, loolu lay wax.
Damay dégg ñu ne Mame Fallaye moo ne woon bu caat màggee yabel jeex. Loolu moo ko wax, ay waxam la wala wax yu ñu wax la nii rek?
Loolu kay kenn du ko nettali kenn koo xam ne kii ku dul moom moo ko waxal boppam. Boo archive yi gis ko, da daan jàpp yëkkati loxo moom dong laa gis ci mbër yi doon ci mbër yi, mu jàpp ci main gauche wala même njàpp main droit, yëkkati loxoom ne leen jóg leen taxaw, ñu jóg taxaw, wëlbatiku daan. Moom dong ko doon def ci mbër yëpp, jàpp benn loxoom ne gars yi jóg leen, gars yi jóg taxaw, mu daan.
Léegi ban mbër ngay seetaan ci arène bi nii, nga gis ko, nga gis la nga doon gis ci Mame Fallaye, ban mbër la?
Non, Maam Fallaye fekkewu ma nag temps, parce que en vrai dire mosuma fekkee taxaw muy bëre, ndax sunu baay la. Bi ñu nekk ay tout tànk fekk na mu bàyyi, waaye fekk naa ko muy liggéey ci administration retraite gul di gaare fi ID bi gaare fi R4 boo xam ne AD SO la woon ci jamonoy SO booba, AD amul, SO moo amoon, di liggéey ci administration bi. Kon du ñu mën lu dul di ko ñaanal sa borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Léegi ban moment la Mame Falaye Baldé jël licence bi jox la ko, wóolu la, yan relation nga amoon ba mu wóolu la, dénk la Ama Baldé mi?
Ah, xanaa yi màgg ci keppaaram rek, yàgg koo ànd ak moom, yàgg mu toog keppaaram, muy mbër mu mag, ma bëgg làmb, xam ne moom di ko xañatu ba gis ko ne xol bu rafet la am, xol bu baax la am, bu koo xam ne kii moo yar Mbaye Guèye, yar Papa Diop, yar xale yi yëpp, moo leen yar. Amul ñëpp ñoo leen yar, amul ma Samba ak amul leen Pikine gaay, comme ni ko Mansour Diop baax Diop waxee barki dem, Pikine yëpp Falaye Baldé moo doon seen baay. Kenn ku faa ji mën a bëre jéeg, muy Dégol, muy Balla Beye numéro 1, muy Leyti bu ñuul, muy Mbacke Ba, muy ku mu mën a doon ci Pikine kër gii fii nga doon ñëw, boo amee combat fii ngay ñëw. Pape Diop sax kii la ko jàngal ba muy Falaye Baldé. Kon nag ci loolu lu leer la. Papa Diop boo ko yóbboon day wax ko loolu lay wax, day wax ne Falaye Baldé mën a jàngal bëre. Waaw, firi firi boo déggoon Papa Diop ñu ko ba xandal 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 ci firi firi mooy firi firi. Pape Diop ku mos a jàpp xandal la daan la, te loolu Falaye ko jàngaloon.
Kon su ma la dégg lépp, Mame Falaye Baldé lépp lu mu ñàkkoon ci làmbu, Ama Baldé mën na koo indil.
Non, loolu kay werante amul. Falaye ne Ama ne ko maa la dàq bëre, ne ko maa la dàq bëre père. Waaw, ñu xëccoo ci maa la dàq bëre ak mu ne ko ma bëre ak maa la gën a rakkaaju. Mu ne ko ba may toll ci yow maa la gën a rakkaaju. Kooku c'est un grand champion moom Falaye.
Ana Ama Baldé?
Ah, maa ngi fi de, mu ngi ci kàttanu Yàlla, da dem entraînement rek. Xam naa ne ci kanam tuuti bu soobee Yàlla dina ñëw fekk la fi.
4 ans mi ngi nii bëriwul. 23 février 2018 la bëri woon ak Papa Sow stade Amitié, ba léegi gisuñu ko ci champion bu toll ni Ama Baldé di def ay année blanche 4 ans.
Waaw, jërëjëf. Xanaa di remercier bu baax a baax Papa Sow, nga xam ne c'est un grand champion. Moom làmb dabu ko, daa juddu ci làmb.
Papa Boy Sow.
Waaw, làmb da ko daa juddu ñëw fekk biir Fass bàyyim di bëri ak ay kilam, mu nekk ak ñoom ak i magam muy Oussa Sow ñoom, mu bëgg bëre di ko def, am fulaak fayda ci làmb. Lu mu am ci làmb fulaak fayda ba ko may ak ñeme lu muy def.
Mais père nag, dégg naa da ngaa bëgg papa de, dégg naa sa xarit la de.
Papa yow itam, papa dafa yaru. Papa sama rakk la, dafa yaru. Nit boo ko gisee nga xam ne il est vraiment dafa ku baax la, yaru na. Waaw, yaru na, parce que ci combat mag Ama lu nekk am na fi, mais dama leen ne bàyyi léegi mu jàll. Bi muy bëreeg Ama fii lu ne jar na fi, jaar na fi, mbëkk nañu leen fi, toj bënn suñuy ba nu def leen dara. Gars yi attaqué, ma ne leen jarule ko, jaru ko, parce que loolu dara. Waaw, amul benn problème. Supporters yay def yooyu, waaye moom def lu loolu. Kon nag ci wàll woowu ñun yàgg nañu amante ak ñoom ci genre bu benn, mais garawul, nit ku baax la daal. Waaye daal li ma leen mën a xamal mooy durant 2018 ba léegi Papa Sow la mujj bëreel. Papa Sow itam boobaak léegi yaakaar naa ne su fa amee combat, est-ce que amaat na fi bëre? Yaakaar naa ne.
La fi amaloon ñu dem ba suur combat ba
yàqu vraiment. Muy xanaa daal di laf cat rek. Combat bi bu ñëwee itam ñoom ñaar ñu bëre ci jàmm ak salaam ci kàttanu Yàlla, que le meilleur gagne.
Non, année blanche Ama Baldé laa bëgg nga ñëw, 4 ans yi mu toog bëriwul.
Waaw, année blanche yi nag, xam nga da cee am yoo xam ne yii mën nañ leen ko leeral, mais am na ci yoo xam ne yi sax yéen leer na ci yéen, moo ndax Covid jaar na fi, boo xam ne bii muy coronavirus jaar fi pendant 2 ans ou 3 ans. Kon ci loolu bu fekkee ne Yàlla dogal na yu bari yooyu am ci diggante bi, am amaat am amaat, du ñu mën ne rek lu dul xëy na teg ko ci suñu loxoy suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye taxu koo def dara loo xam ne koo gis xaw xeeb ko. Mu ngi toog ci këram gérer moom ak njabootam, amul ak kenn xar ma Yàlla, kenn du ko dégg ci ay caaxaan, ànd ak ngorom, lu mu am ak lu mu amut mu ngi koy seq ak njabootam ak i waajuram. Ku mel noonu nag day jar a ñaanal, ndax ku mel noonu bu fekkee ne loo am bokk ak sa njaboot, Yàlla du la bàyyi. Dañu koy ñaanal ci kàttanu Yàlla mu am wér, te xam ne incha Allah Yàlla mën naa dogal ci kàttanu Yàlla bu jotee rek da yomb.
Moom Modou Lo ba léegi coow la leeragul, te déggu naa sax yow ci wax nga ne combat boobu ku tëgg dem dem kaso. Loolu say kàddu la wala lu nu inventé wax ko la?
Non, du lu kii la nag, dossier boo xam ne bii nañ leen deuxième bi dem ni justice ci ay sponsoring yu dem ak kii naa ma maay tëgg, kii ma tëggu maak dama jël ca kee këleeg ñeene kee jënd na combat ba ay kii la yooyu ba affaire yi dem justice. Ragal naa dossier bi bu dem bu justice parewul, bu justice parewul ku ko tëgg mën nga am problème. Ah, loolu rek.
Sinon naka ngay amee problème?
Ah non, parce que kii ne na moom maam combat bi, kii ne ma moom combat bi.
Ah, xëccoo da ca am.
Xëccoo am na ci. Xëccoo.
Léegi Nicolas moo ko tëgg.
Non, xam nga ne yow am na ci combat yi ci ay écho yoo ci amoon ci télévision yi wala ci rajo sociaux yi, ku mel ni ay ñoom Tànja ak ñooñu, seetaan nga ko. Voilà, kon loolu lay wan rek ne noonu la demee. Waaye ci kàttanu Yàlla jàpp naa ne combat bu Sénégal bëgg la, ah. Ku ci góorgóorlu mën nga koo tëgg de, waaye nag mu leer te set wecc rek.
Waaw, noonu lay demee.
Pokola Baldé ñëw na.
Waaw, loolu ragal la, kii mbër mi ragal la.
Ngeen affaire nga far.
Tapet la, tapet la, ragal la, waaw.
Léegi combat bi nag léegi comme que leer nag leerut, mais déggoon naa sama xarit ba ñu ne moo war a taxawal diggante Bombardier ak Ama Baldé. Loolu fan la toll?
Waaw, liñ ci def, liñ ci xalaat mooy rek mooy kenn ku ne ci yéeneem la am. Xale yi itam am nañu yéeneem bëgg war a bëre. Bombardier di koo xam ne kii jël na roi des arènes deux fois, di koo xam ne kii day may xale yi seen chance di bëre ak ñoom. Ñii di ko daan muy daan ñii. Loolu non du ku jóg mën koo def de. De passage maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sans autant sax ay day bëgg combat ak Ama, waaye combat la, nit la koo xam ne kii combat du ko yàq moom. Combat bi bëggoon nañu ko sax boobu magam a ngi dund. Mais Yàlla dogal magam xëy na feebar fi diggante bi ba Yàlla dogal def li mu gën li gën. Waaye la combat la boo xam ne bi moom bëgg na ko, ñun ñi bëgg nañu ko, Ama bëgg na ko, Sénégal bëgg na ko. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla yeggal nañ ci kàttanu Yàlla lépp sotti mu combat bi taxaw ñu bëri, ah, parce que moom itam nit ku baax la.
Mais Bombardier diisul ci Ama Baldé, ndax Bombardier 25 décembre 2002 fi la jëlee woon roi des arènes mook Tyson, daan na fi Baboy, daan na fi Cek. Yéen waa Pikine xam ngeen Bombardier.
Ñun ñoo ko jëkk a daan ci làmb ji.
Yéen ay ñan?
Kor Ndiaga ko jëkk a daan Iba Mar Diop.
Kan mooy Kor Ndiak?
Tyson 2.
Ana mu?
Mu nga États-Unis. Song ko, plaqué ko, daan ko. Baboy fekk ko Thiès daan ko. Mu daan Tyson, daanaat Tyson, ñu dellu si Eumeu Sène daan ko.
Cek cek.
Mu bëreeg Cek, daan Cek. Mu bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko, ñu bëriwaat Eumeu Sène daan ko.
Ah, kon de yàgg naa dugg Pikine de.
Ah, waaye yàlla dafay génn it de. Waaw.
Léegi combat bi fa la toll? Quatre promoteurs bëggoon na ko.
Moom ci moom la des rek ak promoteur bi, ah, ñun mu tey jii nii bu ko neexee muy dimanche, ah, balaa làmb ji tëj.
Non, moom nee na daf koy neex pour mu bëre ak Ama Baldé, ndax Ama Baldé le grand champion.
Non, waaw, loolu day ñu xam na ko parce que son moom kenn gënu ko nekk champion. C'est un grand champion moom. De passage maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye daal jàpp naa ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla dogalee combat bi bu taxaw day nekk combat boo xam ne bii combat bu mën moo ma gënaloon sax, Yàlla xam na ko, billahi wallahi taala, moo ma gënaloon contre Modou Lo. Ndax xam naa ne Modou Lo day tardé, lii muy def nii tardé fa lay def. Modou Lo bëggul bëree, bu bëggee bëree itam bu doon beneen combat la. Imagine lii muy def nii, bu fekkoon ne Ama ko laaj combat bi taxaw nii, di ko laaj ba combat bi taxaw muy tànneefal Ama naa dee ma non damaa xaw a kii ak jëm melentaan ma mat dama wut saraf kër ki rek sama mbagg daa sube ko poqat ci ko yooyu ñàkk fa yooyu.
Non, moom yooyu yàgg yàgg di ngeen bëree ndax dem na États-Unis waajal de.
Waaye Kenn beneen mbagg ma ne nañ mooy metti ne moo xam ne Yàlla na wér.
bëre ak moom de. Non, léegi tane na, tane na, mi ngi États-Unis di ànd.
Wér na sax mais mënuma bëri la wax. Man de wér naa waaye mënuma bëre.
Ah, Modou Lo moo loolu.
Ah, loolu la wax, na dem ñëw yëg din te lekk cere. Arbitre suuf ñu xees ay joddi sikkim yooyu taxul la ñuy bëri de. Ci sikkimam boobu lay téye dóor ko ba mu toog.
Non, Modou Lo Ama Baldé yàgg yàgg am mu neex mu naqari day am.
Ma ne nee ko ne du waxtam sikki ba boobu ba ma ci laxasaayoo dama koy dóor ba mu wàcc.
Sikkim bi nag da koo jàpp nag de.
Waaw, baax na sikkim non moom maqama la, sikkim maqama la. Léegi moom loolu bu ko ñoddee baax na ndax jullit daa war am sax sikkim waaye du sportif nag.
Dégg naa la nga ne waa Parcelle, xam nga ñun waa Parcelle ay ordonnance ngeen yor ko, ordonnance pour lan? Moo feebar ba yor.
Certificat médical. Ak ngeen ko bari li ñu ngi bari na, mais yow sax ci nga bokk ah.
Man nag maa gis ma yor ordonnance, man yoruma ordonnance.
Waaw.
Dara jotu fa.
Damaa gis mu yor ay kayit de, mbaa du ay kii la.
Ay facture laa yor.
Da ngeen a gaaw a rempli de.
Ay facture laa yor.
Waaw, ndeysaan di leen nuyu di bu baax, kontaan, merci beaucoup, merci.
Kontaan naa ci Xaaral ma dugg xo booy si la kii Moussa Dioum de la ma ciy wax. Pikine Parcelle derby ñëwati na.
Moussa Dioum.
Moussa Dioum numéro 2.
Ak Gilo.
Boy Zil mii.
Mbii waaw, mooy Gilo. Waaye xam nga nag ne fi mu nekk nii xëy na sax mën nañu foratu feneen nag, waaye fii moom fii mooy seen sëriñ, seen i sëriñ yi fi nekk nag.
Dinaa dégg ñu naan yéen ñoom fi leen jàng.
Modou Lo ñëw na fi.
Modou Lo ñu mës na ñëw ci salle Falaye bi.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ah bon?
Boobu ñoom ñëpp fii la ñuy entraîné. Toog ca taatu miir ba ñu koy woowee pël bi, pël Fuuta la, muy takk caq. Caq caq la doon takk nii ak koppati, sol koppati, yore fasam di ànd mbalitam. Ñu kay xam nañu ko bu baax.
Waaw, daan na dawal fas moom.
Waaye may ñëw itam fii si itam ñoo xam nañu ko.
Non père, da nga xam Modou Lo nag. Da nga koo xam, maîtriser ko nag père.
Non, Yàlla baax na.
Non, da nga koo xam nag, da nga koo xam.
Ah mais loolu dara, loolu amul benn problème, dañoo xam.
Dina ñëw, bu ñëwee naa ko mu indi la sëriñ bi ngi tànn.
Merci beaucoup. Bu ñëwee na ñëw na seet si yaayam mi jox ko sëriñ ca.
Waaw.
Mère.
Yaay ji waaw.
Waaw, kontaan naa ci moom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax de passage. Leen Ndiaye di nit ku baax koo xam ne kii moom moo uuf xale yi toog ci kër gi. Lu ne fekk ko fi nag ci kàttanu Yàlla. Mu toog muñ ñaan Yàlla sa borom may ko wér bu baax a baax. Moom ak njabootam di jaay Cheikhou Diop. Kontaan naa bu baax. Merci.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moroom muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.